Macky Sall. Waxuma ba tey, yéenekaay bay wax te yéenekaay bi nee na li ma wax nii Ousmane Sonko ko wax. Yéenekaay bi yemu sa Tribune nee na le combat final se passera dans la capitale. Kon temps yi yëpp amuloon grand combat, ay mbappat la woon. Xeex yi amoon yi yëpp, xeex bi dëkk nag, grand combat bi, affiche bi, combat dimanche bi fii lay xewe ci Dakar, ci capitale bi. Du samay kàddu ba tey, waxuma de. Ousmane Sonko démb gaa ñi def nañ seen procès ba noppi sa tribunal ba. Moom démb mu def procès am.
Ak l'ASPER.
Waaw.
Yor l'ASPER.
Nee na wax fa dëgg neex Yàlla nag, li ngeen gis fee nee de sa tribunal ba, waxi kasaw kasaw la.
Waaw.
Ana ban preuve lañ fi andi ci wàllum viol? Ah, maa ngi ciy ñëw. Ani ban preuve? Yéen gis ngeen ne foofu du vidéo, du audio bi wan ne gune gii dama koo sàkku. Xam nga viol moo di du sax sàkku, mais forcé nit ki ngir tëddee ko forcé. Waa léegi ana preuve ne kon kii da ko violé? Ousmane Sonko nee na lii waaye waxi nañ bàyyi waxi kasaw kasaw fi, viol amu fi.
Ah, lu fa am?
Nee na viol amu fi. Ah, la fa am kay mu waxuma man naan nee na moom viol amu fi, gisu andi ñu fi preuve. Te nee na nag yemu si de. Ndaw sii démb nu mu ko tuddee? Mu ne moom bu doon xanaa sax dem sax man xanaa sax dina fi bàyyi ñii di niroox ay dangin yu AVC. Moom ko xool xam ne du xool ñooñu. Aji nag tontu na, aji nee na ko ah kon dangin bi jar na.
Ah.
Dégg gis ngeen vidéo yi. Ah, nee na ah dangin bi de kon jar na.
Mais c'est malheureux quand même.
Mais en tout cas aji nee na Ousmane Sonko nee na aji yow. Ah, lii nga teg sama der bii. Bee boo nga xam ne di nga fay de. Le prix fort de son forfait. Avec tous les comploteurs, maanaam ñëpp ña nga xam ne, parce que nee nañu nag Adji Sarr fu mu nekk nii, ah, elle a été bien préparée, sponsorisée par les comploteurs. Nee na kay yow ak comploteurs yi sponsorisé bi boo ngeen xam ne.
Pare leen.
Caw sa xiir. Yet gi dana leen dal. Yetu caravane de la liberté bii. Adji Sarr yow ak say comploteur, ah, firi rek bàcc. Waa jay wax ba tey de démb moo jël kàddu. Dinañ ci dikkaat si yeneen yéenekaay, waaye Tribune la ñuy desandi ba tey ak naka coowal sunu naataangoo bii nga xam ne moo di Serigne Saliou Gueye. Daanaka soo moytul ouverture d'information d'une information judiciaire daanaka la ñu koy tegal. Mati Sarr ñaami sunu naataangoo la, kon moom ci boppam jël na ma nga ca hôtel zéro étoile.
Et dañ leen di
Moom mooy chargé de communication bu FRAPP Daouda Gueye.
Waaw.
Mujj nañ ko bàyyi, libéré moom Mati Sarr ñaami yóbbu nañu ko kon ca kaso ba. Waaye nag coowal Sweet Beauté gi, docteur Alfousseynou Gaye mi nee na nag ku yàq ay waxam midi, midi et demi di nga ko defaraat. Moom ci boppam defaraat na ay waxam.
Midi une minute kay.
Waaw, dana ko defaraat.
Mais Mame Mbaye, man looloo ma jaaxal.
Waaw.
Reporter ya nekkoon tribunal yëpp, est-ce que mën nañoo juumandoo?
Aziz.
Ah, loolu il faut ah déedéet.
Aziz Sow yaa nekkoon ca salle ba. Tey boo ñëwee rédaction di ñu wax lu docteur Alfousseynou Gaye wax.
Moom la ñëpp wax. Moom rek a weddi.
Mais qu'est-ce qu'il rectifie?
Sa tribunal ba en tout cas keroog information ba fa génne moo di ba mu defee prélèvement bañ ko yóbboo gis nañ ne kon am na sperme yuy dund manjiw. Moom nee na defaraat nay waxam, waxul loolu, waxul loolu. Bu ñu dëppaay kàddoom nay leer.
Yëpp mënuñoo juumandoo de. Ña fa
Yéen waa géej waaye nag bee boo ngeen xam ne seen coowal suuf gi, yéen ñi porté combat bi, bu leen nangu ñu dëpp seeni kàddu.
Très bien.
Scandale foncier boobu sa géej waay of nag dugal na ca loxoom, ndax enquêteurs yi nga xam ne ay anticorruption auditionné ñu nga war nañu auditionné nag collectif bi nga xam ne ñoo songu xeex bi, ñoo porté combat bi. Ngaraaf moo sa jiit.
Babacar Mbaye Ngaraaf.
Très bien.
Ngaraf.
Ndax nag litige foncier bari na fa de coowal suuf.
Moom yàgg na xeex de Ngaraf
Receveur ba fa nekkoon.
Ah.
Receveur ba fa nekkoon.
Ah.
Ne ñu yóbbu ci nañ dem kalaame ji ca OFNAC ci yenn doxalin yu ñu jàpp ne teguwul ci yoon.
Nga ñu jàpp ne kon nañu joxee mbir yi.
Gaa ñi lañ bëgg.
Mais est-ce que receveur bi, est-ce que c'est pas aussi à charge qu'on l'a indexé dans cette histoire?
Ah mais.
Est-ce que c'est pas à charge?
Enquête dina
Enquêteur bi dana ko leeral.
Waaw, enquête moom dina ko leeral parce que
Bu ñu ubbee
Enquêteur bi dana ko leeral.
C'est toujours à charge.
il y a des infos qui disent qu'en fait il a été sauté parce qu'on le prend pour un gars de waaw.
Non, loolu yëpp dina leer ndax enquêteurs yi OFNAC yi fu mu nekk nii ña nga ca waa plateforme F24.
Ñoom Babacar Mbaye Ngaraaf yor nañ kayit de.
Non.
Yor nañu ay kayit.
Du ay coupure.
Waa, dana leer.
Yor nañ ay kayit de.
Babacar nga Mbaye Ngaraaf nee na yor nay kayitam. Yéen enquêteurs yi, boo ngeen xam ne kayit yi nañ ko teg ci table ji.
Du comme Petro-Tim.
Force 24 ñii, waa Force vive de la nation F24, nee nañu jàpp mi bari na ci réew mi, nañ ko xoolaat. Salaamaaleykum, maaleykum salaam, ñu ne ràpp tëj. Loolee ci boppam dañu bëgg mu dakk. Ayca, Direct News ñëw si Ousmane Sonko, nee na takku na taxaw de, takku na taxaw, xeex bu mujj bi, sànni tàccu gi, nee na dos au mur, boo ko defee faw nga dellu. Faw nga dellu. Soit ñu ne nag sa xeex bi nga woote, sa xeex bu mujj la, wala seen projet bii nga xam ne si ngeen sumb fa lay yem.
Est-ce que du fippu?
Fippu. Je suis prêt pour le sacrifice suprême. La bataille finale se fera à Dakar. Ousmane Sonko moo ko wax. Nee na xeex bu mujj bi.
Comme un chef de
Combat bu mujj bi nay leer, Dakar la. Nee nañ nag weeru juin soo moytuwul dana gën a tàng weeru mai. Mai bi ak li nga xam ne moo fi jot a xew. Mais nag soo moytuwul weeru juin bi nga xam ne le 1er juin, salaamaaleykum bi si le verdict bi du rot. Ñu ne est-ce que Sonko ba tey daanaka nag tey yéenekaay yi bari si la ñëw. Laas yéenekaay nee na wax fa dëgg neex Yàlla, Sonko annonce la bataille finale à Dakar. Ba pare nag di menacer Sonko, le leader de Pastef annonce le combat final à Dakar. L'Observateur foofu la génne. Limite désobéissance, ndama nga ca, gàccaa nga ca. Yéenekaay bi moom moo ci dikk di l'Enquête. Dikk na ca comment le piège de la défense a été déjoué. Walf Quotidien moom moo génne foofu, nee na Ousmane Sonko lancé na li nga xam ne moom moo di caravane de liberté. Sud Quotidien, présidentielle, Macky Sall candidat. Yéenekaay bi dikk na ci jamono joojee nga xam ne nee nañu jàpp nañu aw dat ngir nag li nga xam ne moo di waxtaan wi, dialogue bi. Dialogue boobee, Réew mi Quotidien nee na terme de référence yi nga xam ne nit ñi ni ñu ko doon laaj, lan la ñuy waxtaanee sa biir, nee nañ bu mu leen bett benn yoon, Ousmane Sonko ca waxtaan walay bokk, terme de référence. Karim Meïssa Wade ca waxtaan walay bokk, terme de référence la. Khalifa Sall mii ca waxtaan walay bokk, terme de référence la. Mu ngi nii, les premiers TDR du dialogue. Le chef de l'État confirme la date du 30 mai pour l'ouverture des travaux. En tout cas moom moo ko xamle. Mi ngi professeur Ndioro Ndiaye, sama mbokkum lébu la de. Du mi ngi sa dialogue ba.
L'essentiel est la République.
Nee na l'essentiel moo di Li ñu moomal suñu bopp.
Est notre République.
Ndax république bi lépp ñëpp la. Du leen ni kenn.
Aywa, le point.
Opposition bi na jouer rôle am, pouvoir bi jouer rôle am, ñun askan wi nga xam ne suñu yoon nekku si détail, ñu jouer suñu rôle. Tabaski baa ngi ñëw de. Fu mu nekk nii, ku si nekk yaa ngi lijjanti.
Avant Tabaski kay Popenguine.
Popenguine a ngi ñëw fu mu nekk nii. Fabrice Nguema, xam nga ne li koy yitteel mooy Popenguine.
Te Charles kenn gisul Charles.
Man xarum tabaski
Aïcha.
Charles mu ngi boîte vocale.
Ba léegi jotoo Sarr.
Charles boîte vocale la.
Ana Pauline?
Boîte vocale.
Yaay tuuti.
Boîte vocale.
Yaay tuuti, c'est justifié. Le point nee na À la découverte.
Non, non, boîte vocale.
Ah, loolu dañ koy lijjanti.
Boîte vocale.
En coulisses.
La dugg tigi.
Non, non.
Le Point yéen a kaay nee na à la découverte de Pape Demba Bitèye. Moom ci boppam dañuy xamale kan mooy Pape Demba Bitèye bu Sénélec. Nee na neexul ba neex, waaye nag Sénélec bu fekkee dañ ko jubbantiwaat ba mu ne cocc ne kocc, du kenn ku dul kii moom la ñu war a wax jaraaboote fu mu nekk nii. Redressement bu Sénélec, nee nañ fu mu nekk en un temps record la ko def.
C'est un Mais c'est un électromécanicien.
Tuuti wax.
Aywa.
Et il a électromécanisé même la politique.
Kon nag dañu def L'homme qu'il faut à la place qu'il faut.
Donc quel est
Borom crème.
Crème.
Nee nañu tuuti wax.
Bëri
jëf lu bari. Liggéey rek lay def te liggéey boobu la woote. Sa redressement bu Sénélec boobu moo tax nag am na ca ndam. Yéen kaay bi di Le Point en tout cas moom moo ñu ko xamal tey jii ci li nga xam ne moom la génne. Ñu jàll ci titre yi.
Nañ Waaw, lu
La ca gën a fës. Waaye il faut mu génne ko parce que tey nii la ñuy liggéeyee.
La ca gën a fës moo di dialogue bi ñu jàpp si
Tey Yacine mbir yi neexul si moom ndax portable la, dama koy yërëm.
Ma junjula la ca gën a fës wala.
Ate junjal.
La ca gën a fës moo di dialogue bi président Macky Sall jàpp date bi ci le 30 mai bu ñuy dëgmal, n'est-ce pas?
Moo di? En tout cas moom njiitu réew mi président Macky Sall démb la ko confirmé si conseil des ministres ba nekkoon 30 fan ci weeru mai boobee mooy date ñuy jàpp ngir waxtaan wi pencoo gi, maanaam ndëpp mi ci lu soxal réewum Sénégal. Dialogue boobee nag daanaka daañ ko amal ci teewaayu ko yenn ci ay acteurs politiques, ay ñi nga xam ne dañoo am xam-xam ci wàllum koom, socioculturel, kilifa diine yi ak aada ak cosaan gi, ba ci ndaw yeex soxna si, ñooñu ñëpp daañ teewe boobu lépp dialogue. Waaye dialogue boobee da jàppale ne kon jiital Gëm Sa Bopp ak mouvement am nee nañu demuñu, yónneew ñu te yeppleew ñu.
Te ku leen fa gisit biyee boo mën nga leen oolee lu leen neex, ndax ñoom duñu fa teg seen tànk. Loolee Bougane Gueye Dany mu ngi ko xamle sa commune bu Touba Toul googee nga xam ne fa la amal ab tournée, département bu Thiès. Tournée bi nga xam ne moom la sumb tuddee que tekki jot na, mu nekk ab occasion si Bougane Gueye Dany mu teseex askan wi nga xam ne ñoo nekk si village yi gën a soli, ñooñee becc seen boolu jàmbat ci kanamam, ngir nag moom nee na bés bu toogee mu man ca am ak saafara sa na mu gën a gaawee. Daañu waxtaane it wàllum nawet bi nga xam ne daanaka ñu ngi nekk ca wàccaay la. Ñenn ci askan wa njortu ko ne mënd dana am sa unité 3 bu Kër Massar. Ña nekk ca gox ba nee nañu soo moytuwul nag du ñu mucc ci mbëndum ren ji sa Kër Massar Sud. Moom daanaka jël nañu seen i matukaay. Commune ba songu na yenn ci ay travaux yi nga xam ne ña nga ca. Tàggat yaram, basketball, AS Douane jàll na ci final bi Basket Africa League. Loolee nag daanaka démb gannaaw nag ba ñu dóoree benn, loolee mi ngi xewee kon sa wala ba mu dóoree démb Petro Luanda 92 bal ci 86 bal, maanaam 92 à 86. Loolee nag dana ca bokk ci tàggat yaram. Diñ si jukkaas lëf jeexalee ko yéene kaay xëy dëxëñ ak Mantoulaye Thioub Ndoye Asma faram fàcce gi dañ si ànd ak Simon Faye, le sage de la maison, ak le pertinent Mamadou Fofana.
Voici Trafic News.
Papa Alé, nuyaat naa la.
Fayaan naa la, Asma.
Alors, foofu circulation bi toll, mbaa embouteillage bi bëriwul?
Si am na embouteillage, jàppal ne ñi nga xam ne ñoo bëgg a jaar donc sur l'autoroute Seydina Limamou Laye en provenance du côté de la Foire, destination donc l'échangeur Philippe Maguilen Senghor, foofu lay yéex na lool laata ngeen am accès.